Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallallahu ala Muhammadin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi miqdaari alazim. Mbokk yéen ñi nga xam ne safoo sunu seen bi Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu baax te leen jaajëfal, leen sargal bu baax, di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk, barkeb alxuraanu karim, barkeb sayyidina Muhammad sangu-sang yi. Leen ndokkal ci bis bu màgg bii di bisub juddug sallallahu alayhi wa sallama Muhammadu rasulillahi. Di ñaan fépp foo xam ne waaye nga ko fay teewee, moo xam du ko fa defee, ñoo ngi koy ñaan Yàlla ci dëppoo ngërëmul sunu borom ak ngërëmu rasulillahi ak yoolub gàmmu ci barkeb alxuraanu karim. Saa borom nangul ko ko, defal ko ca texek àdduna ak gu àllaaxira, defal ko ko texe goo xamante ne bi ak texee ji doon ci topp mukk ci barkeb Sayyidina Muhammad, te jaaree ci saafaral ñu suñuy raggi-raggi xol ak suñuy raggi raggi yaram ak suñuy taweti àdduna ak suñuy tawet ak suñuy jafe-jafe ci barkeb alxuraanu karim. Suñu borom jaaree fi saafara mbas mi nga xam ne mooy lëmbi àdduna bi, suñu borom jëlee ko fi ngir jëmmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te toroxal noonu lislaam mi nga xamante ne bii lislaam ak ñooñ lislaam rek ñoo leen ñor ngir bëgg koo fang ak bëgg lu daan lislaam. Yàlla suñu borom toroxal leen te leen bëggal, ngir na ñoom day duñ bëgg lislaam te duñ ko mës a bëgg. Maslaa rek moo ci ne, waaye duñ ko bëgg te duñ ko mës a bëgg. Waaye ñoo ngi ñaan suñu borom ci seen carte, ci kàttanam ak mbaaxamam, ñooñu de Yàlla bu seeni pexe jub ci barkeb alxuraanu karim. Rawaat na caw li nga xam ne moo jóg ci sunu sang-sang bii nga xamante ne bii lépp lu suñu borom bind mi ngi ko bindee ci kàttanam ak mbaaxam, te lépp lu mu amal mi ngi ko amelee ci moom, lépp luy dox itam ci leeram la ko sàkkee. Kon ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ni bii ñooy def jëfi ñaaw yooyu muy réewum France, te dara nëmmuñu ko si lul ngir jéem a wàcce lislaam ak doydal ko, Yàlla na suñu borom doyadal leen te wàcce leen te folli leen te rek seeni garat, def leen ni koo xamante ni musta jar àdduna. Suñu borom toroxal leen te seen pexe yi nas Yàlla buñ ci am ndam ci barkeb alxuraan. Te lislaam ji kaw rek lay jëm, te Yàlla suñu borom dimbali ñooñu lislaam ak ñi nga xamante ne bii ñooy liggéey lislaam ak ñi nga xamante ne bii ñoo bokk ci lislaam, insha allahu rabbi. Gannaaw loolu mbokk leen jaajëfal bu baax a baax a baax, leen ndokkeel ci bis bu màgg bii. Ñaan fépp fu waay nekk Yàlla na ko suñu borom fekk ak xewal ak ngëneel ci barkeb rasulillahi, te yokk léppam te saafaral ko lépp jëppi jafe-jafeem ci barke alxuraan. Ñun ko baaxoo def nag, vidéo bi moom tey xam ngeen ne du gudd, mi ngi jëm nag ci loo xamante ne bii ci wàllum rab la jëm. Maanaam koo xamante ne bii rek rab daf lay yàqal, moo xam faru rab la wala nga amee rab moo di la yàqal, ndax baraana góor ñoo xam ne rab leen di yàqal, baraana jigéen ñoo xamante ne bii rab moo tënk seeni mbir, mënuñoo am borom kër. Bari na góor ñoo xam ne rab a tënk seeni mbir ba amuñu soxna, wala bu ñu amee soxna sax duñ mën a am ak njabootam moom, ndax rabay dox seen diggante, wala lañ ca war a mën duñ ko ca man. Wala yow mi nga xamante ne bii sax rab dafa laa yàqal sa wàllu liggéeyukaay wala sa wàllu yaram, nga xamante ne bii day dem ba ci jafe-jafe rek ngay nekk di tëdd di gént, wala ngay gis yoo xam ne ay musiba la, wala di rab sax di la fowee, ndax bari na ñoo xam ne dem bay fowee seen bopp te lépp rab ba koy waral, wala nga am faru rab. Kon nag ma déglu baax te jëfandikoo lii may bëgg a wax. Boo ko jëfandikoo insha allahu rabbi fa sansa la ko suñu borom di dindi, insha allahu rabbi fa sansa la ko suñu borom di bindi. Waaye laata loolu nag ñuy wax ni na ngeen woy di abonné tey partage te di ko sem. Kan mbokk yi, loolu mooy lan? Kon ñu dikkal leen ci njariñ bi nga xam moom lañ indil. Comme ni ngeen ko gisee ci écran bi, nan ma teewal bu baax a baax a baax. Muy suratu Rahmaan ngay bind, Rahmaan allama alquran ba mu jeex, suratu Rahmaan ba saar wa jeex. Yow mi ko xamul da ngay dem ci ko jàng alquran wala ko xam alquran mu bindal la ko insha allahu rabbi. Waaye nag daa am nañ koy bindee. Boo bindee suratu Rahmaan ba yegsi si aaya bii nga xam ne mooy yaa maxsaral jinni wal insi in istata'tum an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu la tanfusuuna illa bi sultaan. Illa bi sultaan nga fi ngay taxaw, doo yegg fa bi ay ala rabbikuma tukazziban, doo fa yegg, da ngay yem ci illa bi sultaan. Nga baamu yaa maxsaral jinni boobu 70 yoon, maanaam 70 nga koy baamu, bind ko. Yaa maxsaral jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuuna illa bi sultaan. Nga bindu loolu baamtu ko ba muy 70 yoon, 70, nga door a yeggale saar wi.
Leer na kon nga yeggale saar wi. Ba noppee nga def ko saafara, jamba ko saafara. Boo ko jambee saafara pare nag nooy def? Danga koy teg ci gaz wala maram wala fourne, wut ndab lu set def ko ci, ndab loo xam ni du doon ndab yi nga xam nañ ci togg ay ñam ba muy niin ak yooyu. Da ngay seet ndab lu sell nga def ko ci. Bu dee am nga baraada baax na, bu dee am nga cafetière baax na, wala bu dee marmet bu set te sell nga def ko ci. Nga teg ko ci gaz wala fourneau, nga baxal ko ba mu bax ba bax, nga tegg ko bàyyi ba mu sedd, nga naan ci ba sa biir fees. Danga ciy naan ba sa biir fees insha allahu rabbi. Nga sangoo ko fu sell, ba ñu ko sangoo nag ci ay wanagi sangukaay yi. Sangoo ko fu sell, bu dee amoo feneen foo ko mën a sangoo fu dul wanagi, nga fexee dem ci lu mel ne kaw terrasse nga sangoo ko ci insha allahu rabbi, wala kaw étage boo ko amee, te bañu ko dem ci wanag yi ñuy sangoo, ndax wanag yooyu day am sobe. Boo ko sangoo insha allahu rabbi, suñu borom day dogal ma tàqalu ko yow. Boo koy def fa saasa la lay bàyyi insha allahu rabbi. Yal na suñu borom def ci barke, ci barkeb bis bu màgg bi, barkeb jëmm ji tax ñi di ko def, barkeb alquranul karim, defar seeni mbir, defar suñuy mbir, defal ñu ngërëm rasulillahi ak yool bu sax dàkk, taxe ko àdduna gu àllaxira, wërsëgu yaatu te ne gàññ ci barkeb alquran bu mën a liggéeyal lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.